Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax baax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man la Sëriñ Galas Bamba, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax te di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Suñu baay, suñu kilifa gu baax gii nga xam ne moom moo fi bàyyikoo, muy Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, muy Sëriñ Abdourahman Mbakke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ndaam Atta, ñu tudde ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ni moom la ko waay juróom bu baax wa tudde di sëñ Ibrahima, nga xam ni sëñ Ibrahima sëñ Ndaam moom moo ko jàngal, mu tudde ko ko. Mbokk yi, yoonu murit yëpp ak xeetu islam yëpp yëg nañ naqar tey jii ci demu Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mooy Sëriñ Ndaam Atta, ci muy lu tiis loo xam ni képp koo xam ni ak mbaax wala ak toq ngëm mi ngi ci sa xol rek, yëg nga ci sa xol naqar. Waaye lépp nag dañ koy delloo ci Yàlla suñu borom mi nga xam ni ci moom lañu jóge te ci moom lañuy dellu. Mbokk yi, Sëriñ Ndaam day yaakaar naa ni li nit di dégg kàddoom wala yëngoom bariwut, waaye yëngu wi nga xam ne ñépp moom lañu maasendoo mujj koo dégg, te jàpp naa ni bokk na ci ñu njëkk a dégg, muy ubbiteg jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Maqaama mu nekk ci dëkkam ba. Loolu yàggut, ñépp dégg nañ ko, muy lu siiw loo xam ni yaakaar naa ni ku ko déggut, ñi ko déggul bariwut. Muy jumaa joo xam ni boo jàkkaaroog moom dangay xam ni ki doon def lii yéene la ci am, yéene la ci def, yéene dëgg la ko defee. Mooy jumaa joo xam ne day mel ni demam gii nii ak ubbiteg jumaa ja sorewut. Ndekete yoo bi muy tabax loolu lépp mi ngi tabax këram ci aljana ngir bëgg caa ñibbi. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baytan fil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ni képp ku tabaxal Yàlla ab néeg mu jàkk, Yàlla dina la tabaxal kër ci àjjana. Ndekete moom ma ngi doon tabax këram ci àjjana. Yàlla ko suñu boroom gërëm, Yàlla ko suñu boroom yokk ay leeram. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rek wala wax nañ ni bu ngeen gisee nit di yittewoo jàkk, na ngeen ko seedeel ak gëm. Isaa ra'aytum man yaxtaadu al masajida fashhadu lahu bil imaani. Sëriñ Ndaam day fa mu jóge baax na, ay cosaanam baax na, léppam baax na, waaye gàng gi mujj li mujj def de gàng la ci ne, gàng la ci ne fee mu jëm ne moom ci boppam doon na ko préparé, doon na ko waajal. Man nag am naa tawfeexu wéet ak moom ay yoon, wéet ak moom ay yoon, du benn du ñaar du ñett, di ko laaj ci ay jotaay muy tontu ci yoonu murit ak moom ci boppam. Ci jotaay yooyu sax ci laa amee tawfeexu moom ci boppam mu waxaloon boppam ne fii kër Serigne Touba gi nekk mooy résidence, fi la gënee àdduna moom ci moom Sëriñ Ndaam. Loolu moom dégg naa ko ci moom ci ay jotaay yoo xam ne am naa ko ak moom, di ko laaj ci la sama woon jotaay mooy di ko laaj ci am yu ma ko doon laaj ci Serigne Fallou. Bokk na ci li nga xamante si nii ku xam Serigne Ndaam xam nga ko ci moom. Man day musuma dikk ci moom te fekk mu yor kurus wala mu yor alxuraan di jàng wala xasida. Man musuma koo gis, musuma ci jeg sama bët. Man ni jox naa ko ay loxo yoon ay yooni yoon, dikk naa ay yooni yoon di waxtaan ak moom ci yu bëree bëri, musuma koo gis ak loxoy neen. Mosuma ko gis ci àdduna man, mosuma koo fekk. Boo ko fekkul mu jàng, ma nga fekk mu yor kurus gi. Mosuma koo gis mu toog ak loxoy neen, man mosuma ci teg sama bët. Te lii Yàlla lañ ko seedeel, Yàlla laa ko seedeel. Man mosuma koo gis mu toog wala mu tëdd ak ay loxoy neen. Foo ko fekk mi ngay kurus gi di werd, mi ngay kurus gi di werd, di wird, wala mu yor téere bi di jàng. Ñëpp loolu lañ ko xamee, wala ñu bari boog, wala man kon. Waaye man moom fépp fu ma ko fekk, jotaay bu ma ko fekk, noonu la demee. Yàgg na ma séq ak moom ay laaj ak yu ni mel muy tontu. Waaye ci loolu, ci biir yi nga koy laaj ak yu ni mel, da nga ciy xamee ni maanaam ku xam histoire a ngi nii, ku xam histoire te néew lu muy fàtte, ku xam te néew lu muy fàtte, te ku maanu ci nettali, maanaam ku maanu ci nettali. Saa boo ko laajee loo xam ne xamu ko, maanaam du weesu lam ca xam mukk ci àdduna. Commentaire bi gën a ndaw du ko def ci lu mu xamut. Maanaam du ne la yaakaar naa lii wala lii, maanaam di wax wax joo xam ne daal da koy foog wala mu koy yaakaar di ca wax amut. Lépp loo ko laaj lam ca xam la lay wax te dina leer ci yow, waaye lam ca xam bu jeexee fa la yem, du ca teg benn baat, baat bi gën a ndaw, yaakaar naa, foog naa, mukk ci àdduna. Moo tax lépp lum la wax mën ngaa dogu ci ne lii lu wér la, ndax xam na, néew na fàtte te maanu na ci nettali, te lépp lu muy waxee nam ko waxe, nam la ko, nam amee rek wala nam ko xamee rek la la koy waxee noonu. Te it ku mënoon a takk la. Man nettali na ma lu bëree bëri ci boppam ak dunduk sëñ Fallou, waaye da ngay gis ni yi mu lay nettali sax heure yi sax dala koy waxaale, heure sàngam la woon, diw ak diw ak diw ñoo toogoon, barab sàngam la woon, lii la diw ak diw sax soloon, man nii laa defee, man nii laa defoon, barab sàngam laa jóge woon, yëpp détail yëpp dala koy jox. Kon muy nit koo xam ne yaakaar naa ni sax li maanaam li umma bi réere woon ci moom bëri na, li leen umpoon ci moom maanaam bëri na. Dañ daam di nit ku baax, ku woyof. Man jotaay yi ma ko daan fekk yëpp, boo ko mosaan laaj itte jim lay jox rek da lay yéem, itte jim lay jox da lay yéem. Maanaam yow ni ngay mel ak yu ne mel, waaye itte jim lay dellu ak di la ko jox da lay mujj maanaam yéem ci darajaam, xam-xamam lépp mu tabe ci. Di nit ku baax, ku sell, koo xam ne jaamu Yàlla rek ak toppatoo ak njabootam ak bëgg leen ak fonk leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni man maa gën ci yéen te maa gën ci sama njaboot. Yonent bi moom nag ku ko xam rek ci loolu nga ko xamee woon, te loolu bokk na ci li Sëriñ Tuubaa gënoon a ràññeeku, mu ràññeeku woon ci lool, waaw, ci yar ak njabootam ak yu ne mel. Sëriñ Ndaam nit ku baax dem na, nit ku woyof dem na, jaamukatu Yàlla dem na, ku daan dimbali nit ñi dem na, ku tabe woon dem na ci alalam, xam-xamam, darajaam, léppam. Yàlla ko suñu borom dollee defal ay ngërëm yoo xam ni du am fu muy yem, yokk ay leeram, yokk ay mayam, yéegale ko ca maqaama yi gën a kawe ci Yàlla di defal ay jaamu yim jagoo, yéegale ko ca maam ju baax ja Seexul Xadiim. Waaye xam nañ de moom bu dajeek maam ju baax ja du sëgg du rus. Yàlla na ko suñu borom gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.